Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeenal leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk. Comme ni ñu doon koy waxee toujours, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Loolu dina tax contenu bu bees bu ñu dugal nga daal di si mën a jot. Moo ngi noonu ñëw nag si vidéo bu am solo, waaye def jàngat jëmale ko si ki nga xam ne nag moo di Assane Diouf ak Karim Xrum Xax. Mu nekk nag mbir yoo xam ne jamono bi doy na waar lool. Ku si mel ni Assane Diouf, ñu gis ko nag muy taakale taakale yu metti ku si mel ni premier ministre Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye nag di fi tagg ku fi nekkoon njiitum réew di Macky Sall, te ñu gis lu baree bari loo xam ne moom mii gàllankoor nañ ko te Macky Sall moo ko defoon. Mu nekk nag lu doy waar. Am na ñuy wax que ne nag moom Assane Diouf jamono bii dafa bëgg a teg pression gouvernement bu bees bi, su ko defee nag ñu daal di koy xëcc, jéem a fexe daal ba mu génnaat réew mi dem fa nga xam ne nag fa la nekkoon. Dinañ si ñëw ak ay révélation yu am solo. Waaye tamit ki nga xam ne moo di Karim Xrum Xax, moom mi tamit ñu gisoon ko mu ànd ak premier ministre Ousmane Sonko, xeexal na ko fi façon xeex bu nekk. Tey ji nag mu wëlbatiku commencé di dal si kawam. Mu nekk nag ay mbir yoo xam ne daal nay doy waar lool.
Man moom sama problème mooy Sénégal ñaara ngi nii dañ ma jaaxal trop ba ëpp sama bopp bi, xaw ma fan laa leen di classé, muy Assane Diouf ak Karim Xrum Xaax la xaw ma, waa Karim Xrum Xaax. Maanaam yow ñoo xamante ne bii si nguuru Macky Sall, Macky Sall da leen a toroxal guddi, toroxal leen bëccëg. Assane Diouf fan la ne Amérique, daan fa jël teraangaam ak wërsëgam, ñu xëy xëy jël ay accusation teg ko ci kawam, tuumaal ko, foton ko, andi ko Sénégal, sànni ko ci mbooy gi, toroxal ko. Mu continuer di def ay live am, ñu jàpp àtte ko, tëj ci kaso bi, doo ko ba damm tànk bi xaw ma loxo bi, teg ko fi woon benn fitna bi. Ñu yaakaaroon bu si génnee dafay doxe lépp lu taq ci Macky Sall ak lu laal ci Macky Sall rek da koy bañ, ak képp ku bokkoon ci gouvernement bu Macky Sall dafa lay bañ. Waaye man dama yaakaar naan ak ñàkk jom la, wala ak ndox la, wala ñàkk a xam lan la bëgg. Tourné waat élection présidentielle bi muy ñëw, mu dem naan day lëkkaloo ja ak Amadou Ba, te ñoom te moom nee ne moom mooy Sénégal lay xeexal. Tourné ànd ak Amadou Ba, ñu jógee sax Amadou Ba perte na, mu tourné waat di lëkkaloo ay Bougane Gueye, ay Barthélémy Dias, ñu waye di ñoo ñi nga xamante ni bii tekkiwuñu dara dara lu seen bopp leen intéressé. Après la doo xam fan la féete. Abdou Karim tamit noonu, Karim Xrum Xaax, Xuru Xaax la xawma xuru xaam, moom it noonu. Ñaata yoon lañ ko tëj si jamonoy Macky Sall? Maa ngi dégg sa keroog Mor Pastef di wax lim bi, xaw ma ñaata la wax ne, xaw ma 29 fois la wax, xaw ma jàppatuma chiffre bi, numéro bi Mor waxoon. Yow ku mel noonu toroxal la, xañ la sa njaboot, tëj gi mu la daan tëj, mu teg la si feebar boo xamante ni dem na ba nga nekkoon ci diggante dund ak dee. Waa Pastef patriote yi dajale seen dërëm dërëm dimbali la nga dem bitim réew faju ji. Te booba kat jamono Marème Faye Sall nee na lu taxawoon na pour bëggoon koo fi defal financement bi pour mu faju, nee na ni moom mu lànk ngir lan, nee dafa am dignité, kon soxlawul alalu état bi ñëwaat ci moom, maanaam soxlawul alalu Sénégal di ñëwaat ci moom, parce que bu ko defee pour moom jàpp na ni ak doye di la, ger la. Bon nag noonu ma daal mu joué action boo xamante ne bi action grandeur nga ko mën a atte woo. Patriote de dajale seen dërëm dërëm jox ko mu faju, Yàlla dogal mu am ak tene ñëwaat ci réew mi nekkaat fi. Ñu yaakaaroon ne dafay doxe am jom ba képp ku ni ab jamono boobu ku ni opposition nga wax da ngaa taxaw pour defar Sénégal mu ànd ak yow, waaye déedéet. Lan la def? Boycotté, delluwaat sa ña ko daan toroxal, xawi suturaam ni dee àndaat ak ñoom, dee lëkkaloo ak ñoom. Élection présidentielle jàll, mu nekk fa nekkate fi na mu nekk woon, yaakaar ni gouvernement bii fu nekk bu acharné woo seen kaw day tax ñu jox ko place wala poste wala déet, parce que ku ñu jox poste day fekk nga am xam-xam, waaye xamuñu ban xam-xam la Karim am, Xrum Xaax la ba tax ñu war koo mën a fa jox. Mu commencé wat di acharné wu si kaw gouvernement bi, lu ñor mu wax, lu ñoru mu wax, ñàkk fayda yoo xam te kenn xamul lu mu doon laa fee, doo xam da nga naan kii lan lay xeexal. Ba tey gisate nga ko élection président kii législative yi, nee nañu daa bëggoon a nekk ab candidat. Nee na sax maa ngi ñaan demal na si sëñ Muntaxa di ko sàkku ndimbal ak naakaan man diine ji laay bëgg a xeexal ak diine ji laay défendre. Yow ku xamul diine nooy défendre na diine?
Fa mujjul sotti. Ba tey si combat yooyu lañ nekk ñoom. Après la fin da nga naan nii bu dee Sénégal la ñuy xeexal, est-ce que dëgg la? Du dëgg. Parce que Sénégal ku koy xeexal ku ne ba gis ku taxaw di defar Sénégal, da nga war a ànd ak kooku jàppale ko si combat boobee, waaye nga tourné jàkkaarloo ak ñoom lan waxoon defuñu ko, da na gaaw ak am na gul fi 6 mois ak heure bi waroon naa fekk réew mi changé, ndaw ñi dana war a am liggéey. Maanaam yëfi communication yu con yoo xamante ni bi kii Assane Diouf, kii Karim Xrum Xaax, après la fin nag da nga leen di considéré maanaam ay dof la yu nekk si biir nit ñi, ñu yaakaar ne ay nit lañ, te fekk booba nit lay tax ñu wax ko mooy ku mat ànd ak xelam, fekk booba seen xel néew fa.
Assane Diouf de benn affaire rek laa koy xamal, maanaam moom bu jàppee ne day chantage état bi fi nekk pour ñu wutal ko passeport diplomate pour mu delluwaat États-Unis, ndax Macky Sall nangu gi mu nangu passeport diplomate am ak li nga ko xañ ak li nga ko tuumaal, moom mu jàpp ne état bu Sénégal daf ko war a jox xaalis muy tux yàmba, muy nax boppam. État bu Sénégal bii nii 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 xamul tuumaalaate de, comme ni ko Macky Sall def. Moom nag Macky Sall daf ko moy. Macky Sall ba mu ko jiiñee terroriste indi ko Sénégal, Sénégalais dañ cee waroon a maandu, bàyyi Macky Sall activé la mu bëggoon a def, la mu bëggoon a def ak li mu ko sëfal ak li mu ko jiiñ Macky Sall. Sénégalais dañoo waroon a seetaan Macky Sall continuer li mu ko doon def, mais Sénégalais moom bëggut loolu. Sénégalais moo bëggul tooñ, moo bëggul néewal doole. Moo tax bi Macky Sall ñëwee sëfal ko li mu koy sëfal, Sénégalais ne ko lii du ci dal. Waaye nag Sénégalais waroon nañoo seetaan moom Macky Sall confirmé li mu bëggoon a def fii ci Sénégal ba def li muy def ci Assane Diouf. Boobaag lay xam ne terroriste duy caaxaan, ñu jiiñ ko ko moom la wala du moom, bala mu cee génn mu xam.
Daa def da ngeen ni mbubboo ay intellectuel di mbubboo ni yéen yéen a yàq, yéen a xam, te Yàlla def xamu leen, Yàlla daa def yéen xamu leen. Ndax ñàkk xam mi ngi commencé ci bëgg-bëggu sénégalais yi, ngeen war a taxaw jàppale leen ci. Bu fekkente ne dafa am lu génn dalul seen xel, ngeen indi ak seen commentaire wax ne lii ak lii ak lii ak lii ak lii, lii ngeen waxoon, lii ngeen waxoon, gisuñu lii ak lii ak lii ak lii. Mais da ngay gis kuy weddi koo xamante ne sax xamul lu gaa yi waxoon. Ah, te aussi tamit gars yi li ñu wax ak li jot a génn, bu fekkente ni far la woo politique woo ci li jot a génn tey, xel dal na ci, ndax lépp mënul xëy sotti, waaye mën na sotti par un an, mën na sotti par un an, ñu koy def ndànk-ndànk. Mën ngaa xalaat lii dem ba ci digg bi gis lu gën a baax loolu, nga soppi loolu def lu baax. Affaire bi foofu kese la nekk. Sénégal tey ji loolu rek moo koy tabax. Mais gis ngeen politique bii ngeen topp nii, politique bii ngeen topp nii, ka seen waay rek ngeen bëgg muy falu, ka seen ki ngeen sopp rek ngeen bëgg muy falu, ku ngeen ind du fi faloo, Yàlla xam ne ni Sénégal du dépassé fii mu nekk. Ndax yéen bu leen xoolee le fond de votre cœur, xam ngeen ni Bassirou Diomaye Faye ak Sonko amuñu benn yéene bu dul développer Sénégal, amuñu benn yéene bu dul Sénégal yëpp gis seen bopp ci réew mi soppiku ngir ñoom. Mais ngeen taxaw ni rek mënuñu, mënuñu, du ngeen leen jàppale, mënuñu, bëgguñu leen, mënuñu. Sénégalais yi nag dinañ fexe ba sénégalais yi weddi leen. Pour lan? Lan moo tax ngeen teg fii seen tànk? Àdduna du nii, jéem leen a soppi seen doxalin bii ngeen nekk. Ñii dig nañ ñu projet, ñëw nañ ba tey ji ñu am luñ ñu génneel, nañ ubbi suñuy bët te xool. Moo gën ngeen seen kii tege bi yu yóbbu fenn. Parce que lii ngeen di def yéen, bu ngeen xoolee amul benn Sénégal boo xam ne yéen ñii di contre sénégalais yi bàyyi na leen xel. Ki bëggoon Ousmane Sonko tey moo gëmaat projet bii mu indi tey. Xool leen rek différence bi ba xam ban patriote ngeen gis mun lii ay nax la. Yéen ñi gëmul woon ba tey yéenay génn naan lii ay nax la. Changé leen seen version, du dem. Manipulation da ngeen war a xam ne sénégalais yi yeewu nañ ci. Ki ñuy manipuler tey jii mooy Ousmane Sonko. Lenn la ñuy manipuler mu wax ñu ñun xool lam ñu wax gisuñu ko, waaye saa bu ñu indi leen lay nañ ubbi suñu bët di ko xool te fas yéene ko cay jàppale. Li mën a nekk sénégalais yépp a ko xam. Ubbi leen seen xel yi ngeen changé seen version bii ngeen nekk baaxul de. Wax dëgg Yàlla baaxul, version bii ngeen nekk baaxul. Xaw ma di jëkkool nga tudd xaw ma nag, mais xàmmee naa la, responsable nga, mais ku doy waar nga.